Lañ peut-être ñu ci ñoom ci réew arab yi la ñu daal di jógee. Moo nekk loo xam ne amaana comme dégg nañu ki nga xam moom mooy Serigne bu kàddu yam ci daal di yëkkati, mën na nekk loo xam ni ku ci nekk da nga cay gis li nga xam moom mooy sa bopp.
Mais lu am solo la, ndaje boobu dafay wane rôle bi nga xam ne chambre de commerce am na ko ci àdduna bi yépp, opportunité bi nga xam ne chambre de commerce mun na koo jox état bu Sénégal. Ci cas boobu nag, maa ngi ciy profité, Khalifa, pour état bi foog mu xool doxalinu chambre de commerce bu Dakar. Ci plan yépp nag, ci plan yépp. Mais bu fekkente ni bi rencontre boobu dañ ko séq ak ay corps diplomatique, dégg nga Serigne Mboup ci ay kàddoom, ñu jéem a doole li ñuy wax transfert de technologie, non, transfert de technologie. Fexe ba yu bëri yu Sénégal amu ko woon ci wàllu technologie, Sénégal mën koo am. Loolu dafay baax ci wàllu commerce, dafay baax ci wàllu coopération, mais dafay jox Sénégal beneen opportunité. Démb maa ngi lay wax ci wàllu automobile, histoire Ford, te loolu mun na am Sénégal. Tey gouvernement bi mun na changer lu mel noonu. Serigne Mboup, qu'est-ce qu'il va faire? Dafay aw ci doole ak puissance diplomatie pour def benn liggéey boo xamante ni bi tey dina jox Sénégal yenn opportunité yi. Am na yoo xam ne ci wàllu coopération mënul am te awul ci wàllu diplomatie. Chambre de commerce am rôle bu am doole bu mu ci mën a jouer pour dooleel technologie, dooleel lépp loo xam ne développement la, surtout bu fekkee dafa tënk ci wàllu transfert. Dina jàppandalal chambre de commerce mu ubbi ay opportunité ñeel ay benn benn ci waa Sénégal, ñu mën a am ay façon formation yoo xam ni duñ ci jariñ ku dul Sénégal. Tey Sénégal bari na xeetu technicien bu nekk, ingénieur bu nekk am nañu ko, mais dafa am ñu leen war a piloter pour ñu mën a am coopération, jokkoo ak seen yeneen nattangoo yu leen raw xëy na ci wàllu moyen wala wàllu connaissance. Tey par exemple Sénégal taal na satellite am bu njëkk, naawal na ko. Mais fan la ko naawale? États-Unis. Parce que Sénégal amul espace bu mu mën a naawale satellite. Amuñu espace bi, amuñu jumtukaay bi. Fokk ñu abal la espace boo mën a naawale sa satellite. Loolu mënut a ñàkk. Donc coopération bi ci wàllu diplomatie, transfert de compétence wala transfert de technologie mënut a ñàkk, fokk mu am. Donc ñi jiite chambre de commerce, bu ñu defee ay rencontres yu mel noonu pour indi Sénégal ay yoon yu dina ci mën a jaar pour yokk boppam ci ay domaines yu bëri, defe naa ne ndaje bu utile la, ndaje bu ama ama am solo la boo xam ni dañ ko war di gën a bari, parce que avantage bi mooy day tax sax yeneen réew yi ci des di gën a respecter suñu opérateur économique yi. Ousmane Sonko wax na ko ci benn rencontre, mu ni jaaykatu ceeb bi bu ñëwee di ut ci moom ak jàppale ci mën a importer ceeb bu bëri, li ma koy jëkk a laaj mooy ñaata hectare ceeb nga bay fii Sénégal. Soo ma waxul lu leer wala bayoo ceeb, ma ni la ñaata tonni ceeb nga jënd ci ceeb bi ñu bay Sénégal ku mën koo jaayati sa ceeb. Boo ko waxul lu leer, moo xam ne kon yow dugaloo sa loxo ci liy développé Sénégal. Parce que Sénégal ak li ñuy consommé ci ceeb, benn ceeb bu ñu fi bayee waru fee lambee. Mais loolu mooy taxaw seetlu bu am solo boo xam ne Ousmane Sonko def na ko, te loolu dafa war a yaatu ci domaine yépp. Fépp foo xam ne am na lu ñuy jëggaani, nañu xool ñun liñ ci am, ñu jël loolu, ñu consommer loolu, luñ ci mënul ñu ci wàllu coopération ñu eggale ko, parce que loolu coopération yooyu ak taxawaayu diplomatie bu am solo boobu moo tax Sénégal tey mën a naawal ab satellite am, mu nekk ndam bu am solo ci Sénégal de façon globale, mais nekk ndam bu am solo ci président de la République. Te loolu li mu ñuy servir ñun ñëpp xam nañu ko. Donc jàpp naa ni ndaje bu am solo la boo xam ni def nañu ko, te ndaje yi mel noonu dafa war di am, parce que day jox opportunité suñu gouvernement bi mu ubbi yeneen bunt yoo xam ni du def lu dul gën a yokk Sénégal, Sénégal mën a yegg ci yoo xam ne soxla na ko te tey muy doxal àdduna bi.
Voilà, même démb aussi gis nañu inauguration bi li nga xam wala peut-être pose première pierre bu siège bi di 3FPT. En tout cas gis nañu Moustapha Sarré yëkkati ci ay kàddu ci loolee nga xam mooy pose première pierre, koppar ca def également ak durée bi nga xam war na ko am ngir mu noppi. Waaye du ñu ñëw ndax du ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy njëriñu dëgg-dëgg 3FPT.
Non, 3FPT dafa am solo. Pour nga gën a comprendre lan moo taxoon Macky Sall taxawal ko, mais malheureusement dañ ko politiser woon ba njariñam bariwul. Par exemple man Mansour Diop dama bëgg def di jaay dax. Exemple boo xamul dax mooy waaw, yaourt, dama bëgg a jaay yaourt.
Yaourt.
Am naa 10 nag yoo xam ne nag bu nekk mën na ma génneel 10 litres par jour, mais bëggumaa jaay meew mi. Meew moom mun naa ci def bouti kosom, muy xeetu fromage boo mën a commercialiser.
Waaye mënuma transformer soow mi def ko yaourt. 3FPT ni la léegi dama lay financer sa formation. Ban école laa mën a jànge? Am na école bu tudd AMDI bu nekk fii Sacré-Cœur. Dafay jàngale wàllu transformation produits céréales ak yeneen ay lait ak yu mel noonu. Boo demee, machine yëpp ñu ngi fa. Man mos naa fa dem sax pour inscrire parce que dafa ma intéressé woon, mais am dafa coïncé ak benn dem màkk, ma dem màkk, mujj ma woon kii, ma ñëw sama xel génn ci. Nga dem nga ne am naa école bu tudd AMDI. Nga dem nga ne directeur école bi, direction école bi, dama bëgg a def formation pour am sama diplôme master wala licence, en tout cas formation complète. Ñu ni la ok, formation bi am na ay modules yu bokkul, am na 3 at, am na at, am na bu 6 mois, mais yépp benn la. Bii dafay am benn rapidité, bii pour étudiants yi la, mun na jël benn temps pour ñu gën a comprendre. Bii jox la ay modules, nga leen ok, bu 6 mois bi ñaata lay fay? Ñu defal la facture proforma, nga jël facture proforma bi, man yóbbu ko waa FP3, waa 3FPT. Ñoom ñu xool sama projet, ñu xam ne am na ay nag, ñu xool li ma bëgg a def, xam ne formation boobu am na Sénégal, ñu xool école bi, xam ne mun naa nekk, ñu fayal ma sama formation. Man bu ma génnee damay am lijaasa, am qualification ci ndimbalal 3FPT. Léegi nag c'est à moi di jël sama diplôme boobu ak sama projet boobu 3FPT validé woon, mu yóbbul ko waa DER wala waa FONGIP, ni leen projet bii laa amoon, yóbbu ko 3FPT, mu financé ma sama ay études, am naa qualification, am naa benn machine, dese na ma beneen machine ak espace bi may defee sama ay produits, dama bëgg ngeen jàppale ma. Ñu ni la est-ce que am nga société entreprise? Amoo ko. Ñu ne la demal chambre de commerce, boo demee nga ut registre de commerce. Am nga registre de commerce? Ñu ne la demal APIX, boo demee nga ut NINEA. Am nga NINEA? Ñun la fexeel nga def ay démarches nga am Fra. Fra mooy tax nga mën a exposer sa ay produits ci grande surface yi, nga am ko. Ñu ne la léegi demal impôt et domaine nga def déclaration. Nga dem impôt et domaine nga def déclaration. Ñu leen am naa lii ak lii ak lii ak lii. Boo commencé def kii activité, da ngay delluwaat impôt et domaine, nga ni leen sama activité commencé naa ko le 2 janvier 2025. Maintenant tu as affaire ak impôt ci chaque année, nga ñëw indi leen, présenter leen bilan de travail, ñu ne la temps ngay fay impôt, doo am problème ak fisc, nga am sa quitus fiscal. Loolu moo lay permettre nga def sa déclaration inspection du travail pour mën a créer entreprise. Khalifa Fall mii liggéey ak yow maintenant, bu la neexee nga defal ko contrat, contrat booy déposer inspection du travail, contrat booy déposer IPRES, contrat booy déposer caisse de sécurité sociale. Khalifa Fall nekk fonctionnaire boo xam ne dafay am accès ci yooyu di ay avantages yu liggéeykat di am parce que créer nga sa entreprise. Mais loolu tàggatu gi 3FPT moo lay permettre nga tàggatu. Liy njariñam mooy bu fekkente ni man am naa projet yu yépp, mais aw ma fi, aw ma tàggatu, du ma ko mën a def.
Loolu mooy problème bi kam.
Waaw, tàggatu googu nag nga xam ne mooy def xam-xam bi ci yow, moom la la 3FPT di assurer nga am qualification pour mën koo def. Donc loolu am na njëriñ. Mais bu fekkee expliqué wuñ ko Sénégalais yi, explication bi des na, wala ci biir tànnateefu financement yi, kii financement wu formation yi, dañu koy jagleel seeni ay militants yoo xam ne benn objectif dong la ñu am, mooy politique. Dina dem ba qualifié ci formation te du xam ne moom dafa war a rendre peuple am service, mais toujours danaan politique bi ko jàppandalal mu am formation bi, politique boobu ci lay continuer nekk parce que moo gën a yomb. Moo tax ndaw yu bëri tey Sénégal am nañu qualification mais amuñu expérience entreprise. Tey boo demee ci dëkk bi Sénégal, question bu am solo ngi noonu bu journaliste war nañu ci bàyyiwaat xel pour mën ko eggi nguur gi. Khalifa, est-ce que xam nga ñi entreprendre ci Sénégal, ñi jàngul, ñi amul diplôme, ñu ëpp ñu am diplôme? Ñi entreprendre, ñi xalaate créer ay société, créer entreprise, ñi jàngul ñi ëpp ñi jàng. Y a problème. Donc ñi jàng dañoo ragal, wala dañoo bëgg mu yomb, wala dañoo bëgg mu noyyi. Des fois booy xool ci chaîne YouTube yi nga gis kenn ñun la un tel Sénégalais dafa jàng États-Unis wala dafa jàng Canada, après ñëw investir ci wàllu agriculture. Ñooñu ñoo jar a booster, ñooñu ñoo jar a def promouvoir pour ñu ñaax yeneen jeunes Sénégal yi nekk fii am tàggatu xemmeem commencé ci dara ba mu yëkkatiku. Mais tey bu fekkente ni bi da ngay politique, nga am sa formation 3FPT ba noppi am sa diplôme, am qualification, te ñime woo entreprendre pour créer benn entreprise, parce que ni nga koy amee muy xaalis bi, c'est individuel, moo gën a yomb, moo gën a gaaw, parce que yaa ngi ci politique. Loolu du am njëriñ. Loolu moo taxoon 3FPT ci jamono nguuru Macky Sall amul woon njëriñ. C'était pas bien expliqué pour journalistes yi mën ko comprendre, détaillé la ko nii ma la ko waxee nii, parce que moom formation la lay tàggatal, lay fayal, la lay assurer. Boo noppee, am na yeneen institution yi assurer financement. Am na itam ñeneen ñoo xam ni dañu lay financer ba noppi ànd ak yow di la piloter. Loolu bokkoon na ci politique gu Macky Sall. Comme FONGIP, loolu bokk na ci rôle am. Khalifa Fall def formation boo xam ne 3FPT moo ko fayal, ñu conseillé ko mu dem créer entreprise, mu def étude de projet, indil ko waa FONGIP. Dañu naan ko dañu lay financer 10 millions, mais dañu lay accompagner. Lan ngay def? Nga ni man damay def ginaar. Ñun la sa ginaar foo koy jaayee? Nga ni ah, ci marché bi laa koy jaay. Ñun la non non, dañu lay accompagner nga uti Fra, parce que Fra boobu moo tax boo amee 1000 ginaar te yow sa public bi nga am accès pour jaay leen ay ginaar ci 500 la toll, boo sàgganee sa yeneen 500 ginaar day lamb. Kon nan ngay def? Da ngay am Fra bi nga xam ne da ngay bind lettre d'agrément, nga adressé ko Total, adressé ko Exclusif, adressé ko Auchan, adressé ko Utile, yeneen boutique yu mag yi nga xam ñoo fi nekk. Dem négocier ak ñoom. Bu ñu la validé lee, dañu lay permettre nga exposer sa ay produits ci seen ay rayon. Loolu mooy li tax yow bu fekkee da ngay def 1000 ginaar, mën a jaay 500 yi ci sa clientèle, Auchan mën a jël 500 yi des, wala mu jël 300 yi, Exclusif jël 100 yi, waa Total jël 100 yi. Comprendre nga? Donc benn procédure bu yomb la, mais bu bari ay làqatu làqatu. FONGIP nag daf ci bokkoon, dañu lay financer ba noppi piloté la, encadré la. Ñi la del def nii ak nii, del def nii ak nii, del def nii ak nii, di la conseiller. Parce que tey bari na ñoo xamante ni bi xamuñu ni mën nañu jaay seen lii fii, parce que dafa am lu ndaw lu leen dese pour ñu am sañ-sañu exposer seen lii fii. Loolu kese la. Tey bu fekkee da nga créer entreprise, par exemple temps Ablaye Wade bi mu créé APIX, autant de Sénégalais yu amoon ay registre de commerce, am ay NINEA. Mais boo amee registre de commerce, am NINEA rek, war nga expliquer fisc ni leen am naa kayit bi wane ni mun naa créer entreprise. Boo demee ba commencé def activité, da ngay delluwaat impôt domaine, nga ni leen amoon naa kayit bi kat 2014, mais defuma woon benn activité. Wax dëgg Yàlla, ñu defal la kayit boo xamante ni bii day wane ni yow da nga am entreprise non active. Kañ nga commencé activité? Maa ngi ko commencé, wax dëgg Yàlla, 2025 laa commencé activité. Waaw kay, à partir de 2025 ci la fisc di am reconnaissance, commencé mën la fayee ko. Mais bu fekkee dama jékki-jékki utuma këyit buy wane ni dama amoon entreprise non active, ma dem impôt domaine tey ñi leen damaa bëgg xool, man dama indi samay activité 2025, def naa lii, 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 wan leen reçu yi, dama bëgg a fay sama taxe, am quitus comme tout le monde, règle nekk ci règle comme tout le monde. Fisc danaan la kañ nga am kayit? Nga ko am naa kayit 2014. Bu fekkee comprendre ñu la, dañu naan la ah sa waay, activité bii nga ñëwoon 2025, dañ koy compter ba ci 2014 bi nga amee woon kayit, parce que amul dara lu ñuy expliquer ni nekkoon ci ay activité, amul woon dara lu ñu koy expliquer. Te bu boobaa fisc mooy nekk ci dëgg. Donc dafa am un préalable, ay këyit yoo xam ne ci nga war a jaar pour am ko. Donc defe naa ni 3FPT ak yeneen direction yi nga xam ñooy encadrer jeunes yi ci seeni ay projet ak seeni ay financement ak di leen tàggat, ñu ngi ci yoon woo xamante ni bii buñ ci yeggee dëgg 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 ci li ñu yéene Xalifa, Sénégal dina bari lool ay entreprise comme Éthiopie. Lool lool lool. Dina dem ba mujj concurrence locale bi muy ëpp doole fuuf concurrence étrangère bi nga xam ne tey moo dominé ci marché bi. Bu ñu waxee soble, ñu ni bu étranger bi, bu ñu waxee pomme de terre, bu étranger bi, bu ñu waxee leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Mais Xalifa, bu ñu demee ba concurrence bi nag ëpp fii Sénégal ci wàllu entrepreneuriat, mais lu am solo lay doon. Te suñu kilifa yi ci yoon boobu la ñu nekk. Comme ni ko ministre bi waxee, tàggatu bi dafa doon lu am solo, mais tàggatu bi après dafa am orientation boo xam ne ci la ñu war a teg Fokk nga am ku la piloté.
Surtout loolu.
Mais boo amul gouvernement bu la piloté, seen lépp ñu def ko ci wàllu politique. Boo bokkee APR, am nga avantage bi. Boo defee sa formation dem politique, moo lay gënal nga exploiter li nga jàngoon, mais gâchis lay doon. Malheureusement loolu lañ doon dund.
Voilà, mu ngi noonu, suivi la fay dafay manqué. Beneen point aussi.